Jàmm may leen ma nopp ma wax leen li gaal gi yàpp tey. Ëttub yéenekaay yu bëri yi yàbbi jëmale ko ci yëngu-yëngu yu métti, ay manifestation yu tàng jër amoon na foofu la ca place bu l'Obélisque. Organisation société civile ak mouvement citoyen woote woon ko ngir ñaawlu ñàkk jox gëdd, ñàkk yoona la, ñàkk tëddee njaaxaanaay gi police sénégalaise bi nekkee. Yéenekaay bi di Walf Quotidien moo ñu ko xamal ne ma ngay wax naka la état bi def ba tas tasar manifestation yooyee. Yëral yéenekaay bi di Grand Place, gis fa doxub ñaxtu waa Lank ñoo bañ ne fi mu nekk nii nag mbooloo mënatuñ ko dajale ndax dañoo weex bët, fu ñu génn rek ñu teg ñu loxo. Yéenekaay bi di Laas di ko feelu ne waa Lank ñoo bañ nekk génn nañ joxoñu baaraama tuuma kii di préfet bi, ndax fi mu nekk nii nag nee nañ lii lépp rek moom moo leen ko tekk, ndax saa su nekk rek ñi ngi leen xoqatal, li leen def ay mbir yi sew ngir ñu mën a dellu gannaaw. Waaye fi mu nekk nii nekk mouvement bi le ña ngay artu gouvernement bi, ndax ñi ngi wax ca kaw, yëkkati seeni loxo di yuuxu naan leen bàyyi leen dóor doo ba làq dooma. Ñu jàll xool yéenekaay bi di Le Soleil, muy waxtaane ci wopp fibron ak radioscopie, ne fi mu nekk nii nag ñi ngi ciy def ay gëstu yu wóor a wóor a wóor, ndax li ñu nemmee ko mooy sonal na jigéen ñu baree bari, dal na leen nag te ñoom xamuñ ko mbaa sax ñu koy sàggane ba leneen fekk leen ci. Yéenekaay bi ba tey di waxtaanee ci divorce yi nga xamante ne nag fi mu nekk nii dañ koy daal di nemmeeku, muy sëy yi nga xam ne nag fi mu nekk nii dañ lay takk tey fase la suba. Tas yi bëri loolu ci sunu gaal la nga xam ni koo robb rek laaj ko naka la sa sëy bi demee, mu ne la jóge naa ci sëy ba bul yàgg. Mu mel ni waxtaan ak diisoo amatul ci néegu sëy yi, ndax fi mu nekk nii nag tas yi niñ koy gisee ci sunu gaal gi jéggi na dayoo. Ñu samp ci ab laaj ni ani lan moo tax mu ñëlanti amatul ci biir néegu sëy. Dakar Times moom ma dellu ci waat ci wopp bu sida bi nga xam ni dañu koy daal di fàtte te mu ngi lëmbee sunu gaal gile. Jamono ji nag état bu Sénégal teg na ay jumtuwaay yu wóor ngir mën a dooleel ñi nga xam ne dañuy xeex jëmale ko ci wàllub VIH sida bile. Yëral ma yéenekaay bi di Sud Quotidien, sa xëtam bu njëkk mu fësal kii di Abdoulaye Baldé, Doudou Ka, Benoît Samb, Seydou Sané, jiital ñiiti réew mi ca kaw ne fi mu nekk nii nag président Macky Sall ma ngay waaj a def choix boo xam ne risque dëgg la, ndax lu ñu ci nemmeeku mooy mbir mi daal fi mu nekk nii pëccëxoo na lool. Ñu xuus jàll xool yéenekaay bi di Vox Populi, ubbi xët bu yaatu di nga xamal ne président cadre Pastef ma ngay accuser pouvoir bi ne lañu def Ousmane Sonko sa diwaanu Ziguinchor nekk na loo xam ne naqar ne leen loolu. Moom Bassirou Diomaye muy xamle ne lii lépp nag dañu ko waajaloon bu yàgg a yàgg, ndax dañoo bëggoon faat bakkan Ousmane Sonko rek moo taxoon ñu manigancé woon lii lépp foofu la sa Ziguinchor, ndax fi mu nekk nii nag moom Ousmane Sonko mile rek moom moo leen jaaxal ci géew ak politique bile. Ñu yor yéene kaay bi di Les Échos, gis fa Ousmane Sonko ak dossier bi nga xam ne rek moom lañ koy daal di toppee boobu ba léegi. Mu mel ni nag dossier boobee dañu ko yeexal, ndax fi mu nekk nii dossier boobee dañ koy daal di tànqamlu, li si war lépp rek ñu koy waaja ko waajaat. Moom Ousmane Sonko mi ne nag yàkkamti bu baax a baax ñu yoonal te baral dossier bile, ndax fi mu nekk nii nag bëgg na mbir mi leer nañu ci nopp nit ñi. Ñu dem ba Kaolack nangaan ak yéenekaay bi di La Mandat, mu indi gàmmu Medina Baye ak dooleel gi ñu leen dooleel, yokku seen kaaraange. Fi mu nekk nii nag 800 ci ay agent yoo xam ne yóbbu nañ ko foofulee ca Kaolack nangaan ngir mën a aar kaaraange askan way yeewoo ca bërëb boobale. Ñu xool tàggat yaram ak yéenekaay bi di Sunu Làmb, muy wax ci amateur yi nga xam ne nag dañoo mer bu futu ndax combat yi ñuy jàpp di bàyyi, ba ci combat bi nga xam ne nag ñëpp dañ ko waajaloon préparé ko, ñu daal di koy fomm, muy Modou Lo Ama Baldé mi nga xam ne nag combat boobu nag dañu ko waroon a amal, waaye fi mu nekk nii nag dafay daal di xaarandi. Yéenekaay bi di si jox kàddu Balla Ñang, mu ni mbëri nag fi mu nekk nii sonn nañu loolu jamono jile te lu ëpp tuuru. Ousmane Mané ne bëttal yi ñuy bëttal combat yile naqari ne leen loolu, nañu leen a bàyyi rek ñu daal di dem ci làmb ji te daal di bëri. Abdou Aziz Diop di xamle ne aj gi ñuy aj ci làmb ji du yoonu te nekkul solution, ndax jëmalewul sport bi kanam. Grand Place yi ñëw moom ci mbir mu tiis loolu dal ci sunu kaw démb, muy génn àdduna May Sapar Sapar, mu bettu ñëpp ginnaaw bu mu defee ab accident. Moom May Sapar Sapar moomee dafa mujjee ñàkk bakkanam, muy tiis ak naqar bu dal sunu kaw ni gën a démb. Moom Mbay moomee nag nekkoon na nit ku baax, yiw, amoon taalibe loolu, waaye nekkoon na ab tiktoker. Ñu koy jaale rek Sénégal gépp, rawatina artistes yi. Xibaar yi nag dañu koy ndar képpee ak yéenekaay bi di L'Observateur, mu indi mbir mu doy waar mu jéggi dayoo, ndax ab xale bu jigéen boo xam ne 15 at rek la am, am ab far bëgg ko loolu, di ko jox xaalis, di ko financier. Xale boobee daal amul lenn lu muy def lu dul fekk maamam mu toog, mu daal di koy jox garab boo xam ne soo ko naanee da ngay nelaw ba yandoor. Ay somnifère daal la jox maamam joojee, mu daal di nelaw bay xàndoor. Mu ubbi coffre-fort ba daal fay fekk xaalis bu baree bari ak ay bijoux yoo xam ne nag or la. Ba ñu xaymaa or boobee nag toll na ci walooru 10 million. Ñoom ñaar ñee ñooñee ñëpp nag jàpp nañ leen, jugé nañ leen démb ca tribunal flagrant délit bu Ndakaaru. Cëy lii, cëy Sénégal sunu gaal gile, lu lekk lay yeb. Nañu ñaan Yàlla rek muy yebbi te bañ a këpp. Ba subaa ak jàmm, incha Allah.